Dañuy sopp rek nga xalil baaraami tànk yi, maanaam raxas diggante baaraam bu nekk moroom ma. Waaye nag boo àggee ci sangu farata moom, xalil baaraami tànk yi lu war lay doon, doo ko sañ a bàyyi. Boo noppee ci tànkub ndeyjoor nga jàll ca tànkub càmmoñ ba def ko noonu. Raxas tànkub càmmoñ nag moo mujj ci njàpp mi. Bul fàtte nag bi nga jàppee ba noppi nga yëkkat say bët xool ca kaw. Boo nekkee cib néeg mënulaa gis asamaan it, du tee rek nga yëkkat say bët xool ca kaw wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Hadis ba ne boo jàppee ba àggal nañ la ko digale, yëkkat say bët xool ca kaw asamaan wax loolu, ñu ubbil la juróom-ñetti bunti àjjana yi te bu la ca neex ngay dugge. Cangaayul farata moom dafa am ak jàppandi lool. Boo amee ndox mu mel ni yoon wax nga daldi yéene joox faratay cangaay la, daldi sangoo sangu ba fépp daj, dal nay baax, am nga cangaayul farata. Mel ni nga ubbi sa robinet mbaa sab saas rek yéene joox faratay cangaay li, daldi sangoo sangu ba fépp daj. Cangaayul farata yóbbaale na jàpp. Boo sangoo farata rek te defoo ca biir dara luy toj njàpp, kon lépp lu ñu daan laaj jàpp ne jàpp mënu caa ñàkk, mën nga koo def ci cangaay loolee. Waaye nag buy sangu farata def ca luy toj njàpp, ni ki génne ngelaw ci buntu suuf ba, wala bu dee góor mu laal ab sawukaayam te laale ko lay xong ca ay ténqam mbaa ay baaraamam, jëmmi cangaay la dara toju ko, waaye nag amewul am njàpp. Su bëggee def loo xam ne day laaj jàpp, faaw mu dem jàppi, mel ne julli mbaa lu ko nuru. Jigéen mi nga xam ne moom wax ja gën a wóor mooy laal ab sawukaayam du toj njàppam, bu yéenee joox faratay cangaay li daldi sangu ba mu daj rek te defut leneen luy toj njàpp, ni ki génne ngelaw ca buntu suuf ba, kon mën naa daldi julli mbaa def leneen loo xam ne day laaj jàpp. Góor nag moom su bëggee sangu cangaay loo xam ne du aajowoo muy jàpp boole ca, na seetlu ne aaye giñ ko aaye laal sawukaayam moo tax su tàmbalee rek ca bopp ba raxas di wàcc, dana weesu yenn cëri njàpp yoo xam ne weesu na leen, bi àgg nag ca laal sawukaay ba rek njàpp ma daldi toj. Kon góor su bëggee sangu cangaay loo xam ne laalu ca ab sawukaayam, ca gannaaw ba mu weesoo yenn cëri njàpp yi, day njëkk a jukki li tàmbalee jumbaxam ba ci bëti woom ya, te buy tàmbalee raxas la tàmbalee jumbax jëm bëti woom rek mu yéenee joox faratay cangaay li. Waaye nag bu mu fàtte raxas loxo yi ñett yoon ci bi muy tàmbali, ndax nam doone woon sunna ci njàpp noonu lay doone sunna itam ci cangaayul farata. Bu jukkee la tàmbalee ca jumbax ba ca bëtiwoom, mu teg ca tàmbalee ca bopp ba, Di ko raxas muy wàcc ba ca jumbax ba, jàll nag àggale la tàmbalee bëtiwoom ya ba ca baaraami tànk ya. Nii bu ko defee boo ko seetloo laalul sawukaayam ci gannaaw ba mu raxasee cëri njàpp ya. Kon nag lu mu bëgg a def luy laaj njàpp itam du jar muy jàpp, mën naa daldi def loola. Kon loolu lu yomb la, njëkk a jukki di tàmbalee jumbax ba ca bëtiwoom, teg ca tàmbalee ci bopp ba raxas ba ca jumbax ba, àggale la tàmbalee bëtiwoom ya ba ca tànk ya. Mën ngaa jàll nag jàpp ni sëñ bi waxe ne moo gën ci cangaayul farata. Sëñ bi daa teqale na gën ci booy sangu farata nga def ko. La ci jëkk nag mooy bu la sobe taqee fenn nga njëkk raxas sobe soosee bala ngaa tàmbalee sangu farata, ndax dañuy bëgg bala ngaa def jaamu Yàlla gu màgg googu muy sangu farata fekk benn sobe bañoon a nekk ci sa yaram. Booy dindi nag sobe soosu doo yéeneegun, ndax yow tàmbaleegulaa sangu farata. Li ngay njëkk njëkk a def nag mooy raxas yaari loxo yi ñetti yoon ba fa ñuy takk montar. Loolu ni mu doone sunna ci njàpp noonu la doone sunna ci cangaayul farata. Nga teg ca nag tàmbalee jumbax ba ca bëtiwoom ya te teewluwaale yéenee joox faratay cangaay li. La nga cay teg mooy jàpp njàpp benn benn. Njàpp benn benn mooy leen lu ne danga koy def rek benn yoon. Booy njàpp njàpp benn benn mi du jar ngay baamu raxasaat loxo yi ba ca fa ñuy takk montar. Da ngay jàll rek daldi galaxndiku wéy wéy ba raxas tànk ya. La cay topp mooy raxas boppam. Bopp bi masaa gañ ko masaa woon ci njàppum benn benn ma du doy, day dem raxas bopp ba. Bu fekkee am na kawar mu tasaare kawar ga door caa sotti ndox. Su boppam nekkee ab nel mbaa daal kawar ga bariwut, su ko raxasee benn yoon rek mën na caa yem. Waaye lañ gën a taamu nag mooy mu raxas bopp bi ak ñetti tàng, def yaari loxoom ba mu fees ak ndox, def ca bopp ba daal di raxas, dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Bu dee nag ku bari kawar moom nga xam ne ndox ma jàll ca deru yaram wa yombut, faaw rek mu sonn ca bësa bës ragg-ragg ba ndox ma jàll ca deru yaram wa. Bu noppee ca bopp ba mu jàll raxas noppub ndeyjoor teg ca noppub càmmooñ. Dane sax dangay def ndox ci sa téngal loxol ndeyjoor daldi koy raxase nopp ba, teg ca raxas doq ga ak baat ba, teg ca nag raxas wetuk ndeyjoor tàmbalee ci kaw mbagg ma, te bañ a fàtte la nga xam ne ba muy jàpp raxasu ko woon, muy li tàmbalee ca mbagg ma jëm ca conca ba, bañ a fàtte itam poqtaan ba, raxas mu wàcc nag ba ca bëtiwoom ba, teg ci wetuk càmmoñ ga moom it tàmbalee ci mbagg ma def noonu wàcc ba ca bëtiwoom ba, teg ca nag àggale la tàmbalee bëtiwoom ba dojar ya, mooy fa njàpp ma yemoon. Tànkum ndeyjoor mooy njëkk, teg ca tànku càmmoñ moom it tàmbali bëtiwoom ba ca dojar ya, dal cay teg raxas gannaawam. Bu noppee ci gannaaw gi mu jàll si ci biir beeg dënn bi. Mën naa boole raxasandoo yaar yépp muy biir beeg dënn bi, Ba tey bu jëkkee biir bi mujje dënn bi du ko tee baax, waaye dañuy taamu booy sangu farata cër bu ne nga tàmbalee la ca féete kaw muy wàcc jëm suuf, te dënn bi moo féete kaw. Mu bañ a fàtte xóot-xóotu jumbax ba dafa xaw a làqu. Bu fekkee ba muy tàmbali di jukki diggante jumbax ak batiwoom nemmi ko woon na ko ba noppi ca, kon jërul defaat. Waaye nag bu fekkee defu ko woon, buy raxas biir bi na nemmikuwaale xóot-xóotu jumbax boobu. Mu bañ a fàtte it bu dee sangu farata fu am kawar ci yaramam rek war na koo yëngal ba ndox ma jàll ca biir le biir niki sikkim ba. Ba tey it baaraami tànk yi bu dee ci cangaayul farata moom dañ ko war a xaliil, mooy raxas diggante baaraami tànk yi. Bu jàppee nañu waxoon ne moom la ñuy jàppe mbaa mu sangoo farata nii nu wax ni moom la ñuy sangoo, te fekk mu xàmmee ay farataam ak i sunnaam, kon ñépp maase nañ ci ne la mu def baax na. Bu dee nag fekkul mu xàmmee ay farataam ak ay sunnaam, am na ñu ne lam def baax na, am na ñu ne lam def baaxut. Sëriñ bi nag day tàmbalee foofu di wax lenn lu ne ay farataam ak ay sunnaam, te nag jëkke jullik farata. Mu ne jullik farata boo toppee ni al imaamul Xawfi yi waxe am na 15 farata. Ba ci jëkk mooy yéene. Yéene mooy nga dog rekk ci julli jullik farata googee. Yéene moom daa yomb ba nga xam ne ku ànd ak sagoom buñ ko ne woon bul ko def du ko mën a ñàkk a def. Lépp loo dog rek ci def ko yéene nga ko. Bu ñu nee dañuy sart yéene ji mu lëkkaloog allahu akbar ju jëkk joojee, mooy rek ñu sësaloo. Boo bañee jax-jaxi man nga wax ci sam xel ne yéene na ma joox farata ji, daldi wax allahu akbar mu sës ca fa saasa. Yéene ja day farata muy benn, allahu akbar bi ngay njëkk a wax ci julli gi di farata muy ñaar, ba ngay wax allahu akbar jooju fekk nga taxawit day farata muy ñett. Nga xam ne soo mënee taxaw ba noppi toog wax allahu akbar door a jóg jàll du baax. Nga teg ca jàng faatiha muy ñeent. Bu dee moom rekk ay julli wala moom mooy jiite, jàng faatiha farata la ci moom. Taxawaayu jàng faatiha ba it farata la, kon muy juróom. Bu dee nag dañu koy jiite moom julliwut moom rekk jiitewut, kon jàng faatiha nekkatul farata ci moom. Bu ilimaanam dee biral sax, maanaam di wax ca kaw, moo xam ma ngay dégg moo xam déggut, danañu sib moom muy jàng ca suuf. Lay sunna mooy mu ne patt rek di ko déglu. Bu ilimaanam dee wax ca suuf nag moom itam ñu sopp muy jàng ci suuf ndax am xelam bañ a nekk ci leneen. Nga teg ca rukkoo mu juróom benneelu farata yi. Rukkoo nag mooy mu sëgg ba ay téngam jege ay bëtiwoomam. Bu sëggee rek ba téng yi jege bëtiwoom yi rukkoo am na. Waaye nag lañ ci gën a taamu mooy nga jàpp ci say bëtiwoom bu dëgër a dëgër te bëtiwoom yi ak tànk yi jub, nga bañ a mel ne ku xaw a sukkaale, bañ a nuru kuy sukk. Juróom ñaareel mooy siggee ca rukkoo ba. Noonee nga sëggee di rukkoo, boo jàllee rek sujjóot bàyyi nga farata, faaw nga siggee ca rukkoo ba door a jàll sujjóot. Juróom ñetteel ba mooy sujjóot. Siggee ca sujjóot ba nag mooy juróom ñeenteel ba. Ndax loo yàgg-yàgg ci benn sujjóot boo siggiwut defaat beneen rek Doo mën a am sujjóotu ñaareel. Fukkeel bi mooy soo bëggee ànd ak keneen mu jiite la ak julli, da ngay am yéene ci mu jiite la julli googee ba ngay tàmbali. Waaye boo liqaamoon ba kàbbar tàmbali julli sa julli bopp, kilifa goo am yaakaar ci julleem ñëw moom itam ci tàmbali julli, doo mën a wéy rek noone nga kàbbare woon daldi ànd ak moom. Da ngay gaaw kay àggale julli gi nga tàmbali woon, bu googee nekkee gu ñuy baamu nag nga daldi ànd ak moom baamu. Fukkeel ak benneel mooy toftale, maanaam la jiitu jiitu la ca topp topp ca, mel ne allahu akbar ak yéene ja jiitu, jàng faatiha ak taxawaayam topp ca, rukkoo ak siggi, sujjóot ak siggi, loolu di benn ràkka toftaloo noonu ba julli gi àgg. Farata la bu doon julli tàmbalee ko jàng faatiha te waxut allahu akbar armal, mbaa muy julli sujjóot te rukkoowut te tey ko, julli ga yàqu na. Fukkeel ak ñaareel mooy foo tollu rek ci julli gi loo yàkkamti yàkkamti ne tekk ba cër ya dal nga door a jàll. Mel ne boo tolloo ci rukkoo mbaa sujjóot lu néew néew nga ne tekk ba cër ya dal. Boo yàkkamtee lool gaawantoo julli ga ba dal googu sax defoo ko, julli ga du baax. Fukkeel ak ñetteel nag mooy li ñuy wax yemoo, al i'tidaal. Yemoo mooy cër yi jub xocc. Li ko wutaleeg ak tuma aninatu dal mooy dal mën naa am te cër ya jubut, ba tey cër ya mën nañoo jub te dal googu amut. Yemoo gi muy wax cër yu jub ma ngay gën a feeñe ci boo siggee ci rukkoo ak boo siggee ci sujjóot ak boo toogee ci jataay. Bu ñu nee siggee ci rukkoo farata la, da ngay siggi ba taxaw jonn mel ne ba nga sëgg gutoon. Boo tàmbalee siggi rek ca rukkoo ba laata ngay àgg ci taxaw jonn jonn ba mel ne ba nga sëgg gutoon, daal yàkkamti gaaw rek sëgg sujjóot du baax. Boo siggee it ci sujjóot da ngay dellu ba mel na nga meloon ba nga sëgg gutoon di sujjóot, ñu door a wax ne def nga yemoo. Kon del seetlu bu baax boo jàppee ci say woom xaw a sigg rekk tuuti dal di jàll sujjóot du baax, ndax yemoo ga amut. Ba tey boo siggee ci sujjóot ba dal di yàkkamti rek ni ñenn ñi def, bu ñu sujjóotee benn sujjóot dal di xaw a sigg rekk tuuti dal di gaaw sujjóotaat du baax. Boo siggee ca rukkoo ba mbaa nga siggee ca sujjóot ba, lu ca nekk la ngay dellu ba mel na nga meloon ba nga sëggagutoon rukkoo ak ba nga sëggagutoon sujjóot. Lu ca nekk nag boo nee fa tekk boole ca ba cër ya dal, kon boole nga yaar yépp, andi nga dal ga, andi nga yemoo ga. Fukkeel ak ñeenteel mooy wax assalaamu aleykum. Wax gi assalaamu aleykum farata la. Fukkeel ak juróomeel nag mooy ba ngay wax asalaamaaleykum fekk nga toog. Boo yàkkamti woon ba ngay wax asalaamaaleykum daa fekk nga tëdd mbaa daa fekk nga jóg di dem, julli ga yàqu na. Bala noo génn faratay julli yi ñu xamle bu baax ne bu amee ku lay jiite am na yaar yoo xam ne faw nga nëggandiku ba mu def ko ba àggal, yow nga door ko caa topp. Mooy tàmbali ba wax allahu akbar ak sëlmal ba wax assalaamu aleykum. Boo ko jëkkee wax allahu akbar ca tàmbali ba mbaa Asalaamaaleykum, mbaa nga waxandoo kook moom rek, nga xam ne bàyyoo ba kàddoom daanu, yow nga door a tàmbali, sa julli daldi yàqu. Nga jëkk a def sa ilimaan nag beneen farata, niki jëkk koo rukkoo mbaa njëkk koo sujjóot, lu araama araam la. Waaye nag boo ko jëkkee rukkoo mbaa nga njëkk koo sujjóot, waaye teey nga xaar ko foofee ba mu fekk la ca, nga defandoog moom, sa julli dana baax. Ci gàttal daal, ponk boo ko jiitu te xaaroo ba mu fekk la ca, nga ànd ak moom def ngeen defandoo rek, sa julli dal nay yàqu. Mu des nag defandoo ak sa ilimaan. Sa ilimaan tàmbalee sëgg rek, yow itam nga tàmbalee sëgg, mbaamu tàmbalee siggi, yow itam nga daal di tàmbalee siggi, mbaamu tàmbalee jóg, nga daal di tàmbalee jóg. Loolu lu ñu sib la. Lañu taamu mooy lenn lu ne nga bàyyi ko mu jiitu la ca, nga gaaw fekk ko ca. Waaye defandoo ak sa ilimaan mu ngi def ngay def, loolu lu ñu sib la. Lu ñu sib mooy loo xam ne boo xamee ne taamuwuñu ko tax nga bàyyi ko bañ koo def, ñu bindal la tuyaaba ca bàyyi ga. Waaye boo ko defee itam nag doo ca am bàkkaar, du yàq la nga doon def. Mu jàll ci sunnay julli yi ne 18 lañu. Ba ci jëkk mooy liqaam, li ñuy wax al iqaamatu. Genn góor goo xam ne kàllaf la, bu dee julli moom rekk mbaa muy jiite ay jigéen, liqaam sunna la ci moom. Bu dee nag lu mat ñaari góor yu kàllafe, bu kenn rek liqaamee mu doy. Jigéen moom dañoo sopp mu liqaam ba noppi wax ko ca suuf, bañ koo yëkkati. Sunna ñaareel mooy jàng aw saar mbaa lu wecc aw saar ci gannaaw faatiha ci rakk bu jëkk ba ak rakkab ñaareel ba ci mboolem julli farata yi. Sunna ñetteel bi mooy taxawaayu jàng saar woowee. Taxawaayu jàng saar wa sunna la, muy ñett. Ñeenteel ba nag mooy biral. Biral mooy wax ca kaw, nga xam ne daal lu mu néew néew mu di ko dégg ci ay noppam, ku sës ci moom it di ko dégg. Biral googu mu def ko fañ ko ko digale sunna la. Fañ ko digale nag mooy ñaari rakkay ajjuma, ñaari rakkay suba, ñaari rakk yi jëkk ci timis ak ñaari rakk yi jëkk ci gee. Juróomeel mooy yalu. Yalu mooy wax ca suuf. Mu wax ca suuf fañ ko ko digale sunna la. Fañ ko ko digale mooy jullik tisbaar ak jullik takkusaan ak rakk ba mujj ci timis ak ñaar rakk yu mujj ca gee. Juróom benneeli sunna yi mooy mboolem allahu akbar yi muy wax ci julli gi, boo ci génnee ba mu njëkk a wax muy kàbbaru armal ñu waxoon ne farata la. Julli gudul jullik suba itam dana am ñaari taaya. Suba nag bu fekkee kenn rawula ca moom benn taaya lay am. Yaari taaya yooyee bu ca nekk sunna la. Taaya bu ca nekk itam jataayam sunna la. Nga xam ne kon yaari taaya yi ñeenti sunna da caa daje, nga boole kook juróom benn yee nga weesoon muy 10 sunna. Jataayu taaya ba nga xam ne itam Te ngay sëlmale doo jógaat, nga julli ca ci yonante bi bala ngaa sëlmal sunna la. Jataayub julli ga ci yonante bi itam day sunna. Kon loolu yaar la mu fekk fukk yee muy 12. Ba ñu ne boo dee julli foo toll niki rukkoo mbaa sujjóot nga ne tekk ba cër yi dal farata la. Gannaaw ba nga ne tekk ba farata ja am, loo ca dolliwaat ci ak tekkeeral akuk tey sunna la. 14eel mooy biral sëlmalu yewiku, maanaam asalaamaaleykum bi ngay njëkk a wax, te bu dee ilimaan sax moom rek lay wax, bu dee kenn kuy julli it moom rek lay wax. Sëlmal boobu wax ko ca kaw te bañ koo déey sunna la. Fukkeel ak juróomeel mooy bu amee ku lay jiite gannaaw ba nga waxee asalaamaaleykum muy sa farata, nga waxaat nag ndànk ci suuf asalaamaaleykum jëmale ci moom muy sëlmal boo ko delloo. Fukkeel ak juróom-benneel mooy na ngeen toogee woon di julli, bu amee ku la féete woon ci càmmooñ te am na ci julli ga lu matub ràkka, nga wàññiku wax ndànk asalaamaaleykum jëmale ci moom. Bu fekkee nag kenn féetewu la woon ci càmmooñ mbaa kooku amu ci sax lu matub ràkka, doo ko delloo ab sëlmal. Fukkeel ak juróom-ñaareel mooy bu sa ilimaan dee biral doonte déggoo ko, moo xam ne ngaa tëx moo xam ne ngaa sori, nga ne pat bañ a jàng bañ a wax dara. Bu sa ilimaan dee yelu nag ñu sopp ngay jàng di wax ci suuf ndax sam xel bañ a nekk ci leneen. Bi ci mujj nag muy fukkeel ak juróom-ñetteel mooy liy wax satir. Boo dee julli yow rek wala ngay jiite te ragal ne bala ngaa sëlmal dana am ku romb fi sa kanam, sunna la nga wut satir. Satir nag lu mu sew sew na dijj ne aw yat wu dijj, lu mu gàtt gàtt na gudde ne ab xasab, nga samp ko mbaa nga tëral ko fa sa kanam. Waaye nag mën ngaa fekk rek poto bu ñu samp wala garab mbaa leneen nga def ko satir, du ñu ne rek faaw yaa koy wutal sa bopp. Bu amee nag ku lay jiite moom moomee bu aajowoo satir moo koy wut, waaye yow sa digganteeg moom doo fa jaarale dara, moom mi lay jiite rek mooy doon sa satir. Te it nag koo xam ne fa muy jullee wóor na ko ne kenn du fa romb, duñu sunnaalati muy wut satir. Mu jàll ci faratay njàpp yi, fekk na waxoon na la nañuy jàppee. Ba ci jëkk mooy yéene. Ba ngay raxas kanam raxas bu jëkk fa ngay teewloo yéene ja nanu ko waxe woon. Raxas kanam itam day farata muy ñaar, raxas yaari loxo yi muy ñett, xalil baaraami loxo yi nag ngay waññiwaale foofu muy ñeent, ndax sëñ bi daa topp al imaamul xaw fii te xaw fii wàññiwaale woon xalil baaraami loxo yi muy farata, te lañ ci gën a min rek mooy tudde ko warugar, muy ñeent. Kon juróomeel massa bopp bi, waaye nag bopp bi kuy massa da ngay dem dellu si, dem nga mooy doon farata, dellu si ba nekk sunna. Juróom benneel mooy raxas ñaari tànk yi. Juróom ñaareel mooy ragg kanam gi ak loxo yi ak tànk yi, da nga leen di ragg. Boo raayee rek mbaa nga xëpp ndox bàyyi du baax. Juróom ñetteel nag te moo ci mujj mooy li ñuy wax ci téere yu ndaw yi alfawru gaaw, te jubluwuñ ci gaaw, dañ caa jublu sësale. Booy jàpp loo def teg ca la ca topp, bu la Yàlla bindee ak yeex itam wàññiwul dara. Waaye nag Mel ne nga raxas kanam tey ko dem di defi leneen, mbaa ngi waxtaan ba mu neex la nga bëgg a jàll, loolu boo ko defee mu yàqu ndax yow sësale woo toftale woo. Mu jàll ci sunnay njàpp. Mu ne sunnay njàpp juróom-ñett lañu tolloog farata ya. Ba ci jëkk booy tàmbali raxas loxo yi ba fa ñu takk montar ñetti yoon, ñaareel ba galaxndiku, ñetteel ba saraxndiku, ñeenteel ba fiiru, juróomeel delloo masa bopp ba, juróom-benneel masa nopp ya, juróom-ñaareel yeesal ndox bala ngaa masa nopp ya, te loolu mooy nga as ndox mu yees def ci baaraam yi nga xam ne ñooy masa nopp yi. Bi ci mujj nag mooy toftale farata yi. Alquran dane faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Kon raxas kanam na jiitu raxas loxo, raxas loxo yi na jiitu masa bopp, masa bopp jiitu ragg tànk ya. Nga xam ne bu doon jàpp tàmbalee ko ci ragg tànk ya, njàpp ma dana baax, waaye def na lu ñu sib, mooy ñàkkam ñàkk toftale farata yi ni ko alquran toftalee. Mu jàll ci faratay cangaay yi ne juróom lañu. Ba ci jëkk mooy yéene. Ba muy tàmbalee sangu rek la yéene joox faratay cangaay la. Ñaareel ci ni mu ko wàññee fii mooy fu am kawar ci yaramam rek, moo xam ci bopp bala, moo xam ci sikkim bala mbaa feneen, na ko yëngal tasaare ko ba ndox ma jàll ca biir. Ñetteel mooy bu dee ko amee ay létt mu bës létt ya ba ndox ma jàll ba ca biir. Ñeenteel mooy ragg, xëpp rek ndox mbaa raay du doy, faw day ragg. Juróomeel nag mooy li ñuy wax alfawru, gaaw te jublu ca sësale ni nga ko dégg woon léegi, lu mu def rek teg ca la ca topp ba cangaay li àgg. Mu jàll ne sunnay cangaay yi ñeent lañu. Ba ci jëkk mooy booy tàmbali raxas say loxo ñetti yoon ba fa ñuy takk montar, ñaareel galaxndiku, ñetteel saraxndiku, ñeenteel nag masaa bën bëni nopp ya. Duñu wax masaa nopp ya ndax nopp bi lañ ci mën a jàpp boog dënn beeg biir bi ñooyemoo, dañ ko war raxas bu wér a wér, waaye nag luqar ci bën bën nopp ya ci biir mooy sunna muy ñeenteel. Boo jàppee njàpp benn benn nag ci cangaay la, kon sunna yi duggaale nañ ca biir njàpp moomee. Boo sangoo dong yam ci nag, kon na nga def sunna yii: galaxndiku, saraxndiku ak masa bën bëni nopp ya. Mu jàll teg ci faratay tiim. Mu far wax nag ni ñuy tiime njëkk door a lim farata yi. Da ngay teg sa yaari loxo ci la ngay tiime, moo xam suuf la wala aw doj, te teewlu yéene ja, mooy da nga yéene Yàlla may la sañ-sañu def loolee tax ngay tiim, moo xam julli la moo xam leneen. Daldi yëkkat say loxo njëkk masaa sa kanam, raay kanam nga ba mu daj, dellu nag tegaat say loxo ca la nga doon tiime tegub ñaareel, daldi masaa sa loxo ndeyjoor, tàmbalee ca cati baaraam ya wéy ba ëmb conc ya tuuti, teg ca masaa loxob càmmooñ ba moom it tàmbalee ci cati baaraam ya wéy ba ëmb conc ya tuuti. La ngay mujje nag mooy bombante sa yaari téng, mooy téng lu ne nga bomb ko ca moroom ma. Te nag bañ a fàtte ba tey xalil. La ngay mujje nag mooy bombante sa yaari téng, mooy téng lu ne Nga bomb ko ca moroom ma. Te nag bañ a fàtte ba tey xalil baaraam yi ci boo dee tiim, mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma it foofa nanga ko raay. Boo takkee ab jaaro mbaab montar mbaab lam mbaa jara nga tekki ko, ndax yooyu duñu nangu ku ko tiimaale. Tiim nag daa gàtt waaye ay farataam daa bari, 8 lañu. Ba ci jëkk mooy yéene. Ba nga ne tegg sa loxo ca la ngay tiime, teg bu jëkk ba ca nga yéenee, da nga yéene Yàlla may la sañ-sañu def loolee tax ngay tiim. Moo xam moom la ñuy wax daganlu loolee tax ngay tiim. Ñaareel mooy nga tiime ci loo xam ne am nga ndigalul tiim ca ci yoon, moo xam suuf la, moo xam aw doj la mbaa leneen, waaye bul tiim ci loo xam ne yoon mayewut ku ca tiim. Ñetteelu farata mooy teg bu jëkk ba nga njëkk a teg sa yaari loxo ca loolee ngay tiime, teg bu jëkk boobu farata la, tegum ñaareel ba mooy doon sunna. Ñeenteel mooy masaa kanam ba mu daj. Juróomeel mooy masaa loxo bu ci nekk la tàmbalee cati baaraam ya ba fa ñu takk montar. Juróom benneel mooy la nga daan tudde gaaw, te jubluwuñ ca gaaw, dañoo jublu rekk sësale. Boo xasee tàmbalee tiim daal loo def teg ca la ca topp ba ba ngay noppi. Juróom ñaareel mooy tiim ba sës ci la taxoon ngay tiim. Mel ne bu dee julli booy tiim rek daldi tàmbalee julli. Juróom ñetteel mooy bala ngaa tiim fekk la ngay tiimal waxtoom jot. Mel ne bu dee julli bu fekkee waxtu wa jotagut doo mën a tiimagun. Mel ne farata ja des benn minute mbaa ñaar nga daal di tiim du baax, ndax dangaa tiim te fekk waxtu wa jotagut. Tiim yetti sunna la am. Bu njëkk ba mooy nga tegaat say loxo ci la ngay tiime, muy suuf muy leneen. Tegub ñaareel boobu sunna la, ndax teg bu njëkk ba moo doonoon farata ca nga doon masaa kanam ga. Tegub ñaareel bii nag ci ngay masaa loxo yi, moom sunna la. Ñaareel bi mooy booy masaa loxo yi dangay tàmbalee cati baaraam ya yooyu ba ëmb conc ya. Waaye la cay farata bu dee tiim mooy la tàmbalee ca cati baaraam ya ba fa ngay takk montar. Masaa la tàmbalee ci fa ñu takk montar ba ëmb conc ya tuuti sunna la. Kon ñaari sunna ngoog. Ñetteel nag mooy toftale tiim bi. Tiim nag moom yaatuwut, weesuwul masaa kanam ak masaa loxo yi. Kon nga njëkk masaa kanam door caa teg masaa loxo yi mooy sunna ñetteel ba. Tiim nag ngànta koy waral. Soo amul ndox mbaa am nga ndox waaye dangaa wéree di wéree di goo xam ne xamal nga sa bopp mbaa ku xama xam faj moo la wax ne la yow boo jëfandikoo ndox mii ci jàpp mbaa sangu farata sa wéradi gii dana gën a metti mbaa dana yéex a wér, mbaa yow sax jàngoro sàngam jël la woon waaye dana la dal, mbaa am nga ndox waaye boo ko jàppee mbaa nga sangoo ko it da nga loru ci naan te doo am loo naan, mbaa yow mën ngaa jëfandikoo ndox mi moo xam jàpp la moo xam sangu farata la, Waaye waxtu ci boppam moo xat xataay boo xam ne boo jekkee di jàpp mbaa ngay sangu farata doo ca am sax benn rakka. Loolu lépp kon sa farata mooy tiim. Te tiim bu doonee sa farata nga def ko day daal di wecci njàpp, ndax na nga topp ndigal. Na nga moytu nag ñu digal la tiim mel ne waxtu daa xat, boo fi jekkee di jàpp mbaa ngay sangu farata doo ca am sax benn rakka, ñëw la tiimal nga ne man daay jàpp ndax jàpp rek laa daan def ba waxtu wa raw la. Loolu kon bàkkaar nga cay yenoo. Tiim bi aay te sëñ bi waxoon ca Aljawhar ne dañ ko cay fayee sawaraw jahannam, laysa lahu bi dalika tayammumi yawmal qiyaamati siwa jahannami, mooy tiim boo xam ne kooka da koo def rek ci lu dul ndigal, topp bakkanam ak bëgg ab nooflaay rek a tax mu tiim. Kon saa yu nekk del seet rek lañ la digal nga def ko. Mu jàll ci koor. Koor moom nee na yaari farata rek la am. Benn bi mooy yéene. Yéene mooy dogu ca koor ga, waaye nag yéene ji ci guddi lañ koy def. Bu ñu nee guddi moo tàmbalee fa jant bi soye ba fajar fenk. Bu dee koor goo xam ne yaa koy coobarewu, ngay nattable nag suba danaa woor am duma woor, ndax xawma dana tàng am du tàng. Booy nattable noonu yéene woo yéene woo ba fajar fenk, kon ci yoonu Maalik moom doo mën a yéeneeti ndax waxtu yéene wa wees na. Bu doon nag lu mel ne Ramadaan, weer wi feeñ ci guddi ga yëgoo ko ba xëy rekk ñu ne weer wi feeñoon na, kon da ngay jàpp bañ a lekk bañ a naan mel ne ku woor, te du tee nga fay bis boobee. La ko waral mooy ñàkkoon a yéene ca waxtu yéene wa, te mooy guddi ga. Farata ñaareel bi mooy bi nga xësee dogu ci koor la dale ci fa fajar fenke ba jant gisoo, nga bañ faa def dara loo xam ne day dog koor, day yàqu koor, mel ne lekk mbaa naan mbaa tux mbaa joteeg jigéen. Mu jàll wax sunnay koor. Mu ne sunnay koor ñett la. Benn bi mooy xëdd. Bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd dugg na. La ca gën nag mooy nga bàyyi ba nga xamee ne sa digganteeg fenkuk fajar 8 minute mbaa 10 mbaa 15 rek moo ca des, nga door a xëdd. Dañoo taamu lool nag xëdd. Bul ne rek man xiifuma mbaa taamuwuma lekk ci njël. Jàppal ne daal sunna suñu fonk la lool, te loo mos rek ci ndox mbaa ñam te jublu ci xëdd mu daal di koy doon. Sunna ñaareel mooy gaaw a dog ci gannaaw bam la wóoree ne jant bi sona. Bu la wóoree ne jant bi sona nga daal di gaaw dog bala ngaa julli timis. Da ngay dog dog bu gaaw boo xam ne du la gàllankoor ci joox timis ci njëlbeenu waxtoom. Booy nattable nag xëdd wees naam weesut, bàyyil bul xëdd, ndax boo xëddee te amaatoo ci lu wóor ne booba fajar fenk gutoon, faaw nga war a fay bis boobee. Boo ca amaatee lu wóor nag ne booba fajar fenk gutoon, kon koor ga baax na, doo fay bis boobee.
Booy nattable jant bi sonaam sowut, bàyyil ba am ca lu wóor, ndax boo dogee te amaatoo ca lu wóor faaw nga war a fay bis boobee. Ñetteelu sunna yi mooy boo wooree nga téye soo làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne du ñu la ca bindal tuyaaba, niki xeeti nett li mbaa waxtaan yoo xam ne doo ca am bàkkaar waaye amul tuyaaba. Téye sa làmmiñ ci wax ju mel noonu mooy sunna ñetteel bi. Nde wax ju am bàkkaar moom niki jëw mbaa lu ñu sib, boo ko defee ci koor bàkkaar ba day gën a rëy ndax màggaayu weeru koor ga. Mu jàll ci asaka, ne asaka am na ñeenti farata. Ba ci jëkk mooy yéene. Yéene jë nag lu yomb la, bu dogoo rekk ci joxe nangam muy asaka, nga xam ne ku ko bettoon ne ko waaw li ngay joxe lu mu doon, mu ne asaka lay joxe, dal na yéene. Waaye nag bu jekki woon jekki jox nit dara, gannaaw ba mu seetlu ne kooku kat loru la, yelloo na asaka, mu ne nag lee ma ko jox ndegam asaka war na ma, daa koy far boole ci asaka ji ma war a joxe. Loolu moom du baax ndax yéene wu ca woon asaka. Farata ñaareel mooy bu loola doonee wurus mbaa xaalis mbaa ak jur, bala nga caa génne asaka at ma mat. Bu dee mbay nag moom saa yu ñoree xomm rek asaka dal cee war, nga xam ne gannaaw bu mbay ma ñoree boo tàmbalee di lekk mbaa ngay jaay mbaa ngay joxe, soo génne asaka war a seet lu tolloog la nga jot a jaay mbaa la nga jot a lekk mbaa la nga jot a joxe, nga seet lu tolloog asakaam nga génne ko. Yooyu nga xam ne bala caa asaka war at ma dafa mat, ngay bàyyi ba at ma mat nga door a génne asaka ja. Ñetteelu farata mooy bala ngaa génne asaka fekk nga àgg ci tolluwaay bi nga xam ne mooy tax asaka war ca, ndax lépp lu asaka war ci xeeti alal yi dañoo sàkk tolluwaay boo xam ne bu ko matut asaka du ca war. Saa yoo génne asaka te amoon lu mat nisaab, du tee boo amee lu mat nisaab war a génnewaat asaka, ndax ba nga koy génne booba waragula woon, mi ngi lay door a war. Man ngaa jëkki xaalis. Xaalis dañuy wax ne 200 dërëm mooy nisaabam, waaye waxuñu 200 xaalisu CFA bii. 200 dërëm yoon kay lañu wax. Kon da ngay njëkk xam lan moo di 200 dërëmi yoon, door a seet nag ba xam nu mu toll ci xaalisu CFA. Da ngay jëkk xam rek benn dërëmu yoon ba noppi. Soo xasee xam benn dërëmu yoon, loo soxlaa xamati muy nisaab, muy li ñuy wax gën jaa néewi can, muy li ñuy wax diya, mu daal di yomb ba seet ci yow lool. Benn dërëmu yoon dañ koy seet ci xaalis dëgg-dëgg, xaalis piir bi nga xam ne moom la tëgg bi xelli di ca liggéey ay takkaay. Da ngay takk ne benn dërëmu yoon mi ngi tolloog 3 ngaraam ci xaalis boobu yu manki 25 milligramme. 25 milligramme moo tee benn dërëmu yoon mat 3 garaam.
Gannaaw boo xamee benn dërëmu yoon nag nu mu toll, boo ko defee ba muy 200 yoon, lu mu la jox rek mooy nisaabi xaalis ci ay ngaraam. Mu daal lay jox 595 ngaraam. Jàppal ne kon 595 ngaraam ci xaalis dëgg-dëgg mooy nisaabi xaalis ci ay ngaraam. Soo bëggee xam nag loolu nu mu toll ci CFA, da ngay laaj benn ngaraam ci xaalis dëgg-dëgg lu muy jar ca bis boobee ci xaalisu CFA. Buñ la nee benn ngaraam tey ji war naa tolloog 400 francs, nga def nag 400 francs ba muy 595, mu daal lay jox 238 000. Kon ca bis boobee 238 000 moo tolloog nisaabi xaalis ci CFA. Li tax nag mënunoo dogu ci ne nisaabi xaalis CFA nangam lay doon rek daal di bàyyi, mooy xaalis dëgg-dëgg boobu nga xam ne moom ngay seet benn ngaraam ba lum tollool ci CFA, njëgam day yéeg ak a wàcc, taxawul ci fenn. Looloo tax nag li nga bëgg a xam, moo xam nisaabi xaalis la ci CFA wala gën gaa néewi can mbaa lu ko nuru, faaw nga laaj benn ngaraamu xaalis dëgg-dëgg fu njëgam toll ci CFA door caa mën a tontu. Loolu moo tax mën ngaa laaj tey nisaabi xaalis CFA nu mu toll, ñu wax la ab lim, bu ëllëgee nga laajaat ñu wax la beneen lim, te fekk ne lii moo ko waral. Loolee ñu wax ne nag moo tolloog nisaabi xaalis boo yoree alali jirim, bul ca génne asaka mukk te matut loolu. Li nga yor nag ci xaalis bu xësee mat nisaab ba ñu wax la nga génne asaka, soo boolee li nga am lépp lépp kaaru fukkeel ba nga war a joxe muy asaka. Kaaru fukkeel mooy dangay njëkk a séddale lépp fukki xaaj, benn ba nag nga defaat ko ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yooyee benn ba ngay joxe muy asaka. Waaye nag li la gën a noppal mooy la nga am lépp lépp rek nga boole ko séddale ko 40 xaaj, divisé 40. Mel ne boo yoroon 1 million def ko 40 xaaj, benn xaaj ba day doon 25 000, 5,000. 25 000 yooye mooy doon asakay million. Boo ko doon seet ci ni yoon waxe nag kaaru fukkeel ba, dangay seet ne million boo ko doon séddale fukki nit, kenn ku ne 20,000 lay am. 20,000 nag boo ko defee ñeenti xaaj, benn xaaj ba 5,000 lay doon. Kon saa yu lim ba matee nisaab mbaa mu ëpp ko rek, boo bëggee génne asaka, soo boo séddale ko 40 xaaj, benn xaaj ci 40 yooyu rek mooy sa asaka. Nisaabi wurus mooy 20 dinaar. Benn dinaar bu ne 4 garaam la ak benn kaaru garaam. Kon nisaab ji ci ay ngaraam mooy 85. Ku am ci wurus lu mat 85 garaam mbaa mu ëpp ko, Ba tey moom it bu génne asaka sayo boo rek mu def ko 40 xaaj, nu benn ba toll rek asakaam noona lay toll. Ndax xaalis ak wurus ñoo yemoo ci kenn ku ci ne asakaam daa war a doon kaaru fukkeel ba. Koo xam ne nag day liggéey ñu koy fay weer, mbaa day faral tukki ay weer muy liggéey ay weer du ko liggéey, ak sax kilifa ak diine mbaa kilifa ak aada goo xam ne la koy dikkal ci alal dana di mat nisaab bu. Waaye nag day am luy dugg am luy génn, du neex a takk. Ku mel ni ñii daal la gën a jàppandi ci seen génne asaka moo ñu takk benn dat ci at mi, buñ ci àggee rek seet lañ yore lépp lépp génne asaka ja, bàyyi nag ba bés ba delsiwaat ca déwén sa ca dat boobee. Ku mel ni nag kuy liggéey ñu koy fay weer, nga xam ne mën naa takk weer wu ne lam ca fayu, bu ko neexee muy takk weer wu ne lamu ca fayu ba waxtu wa delsiwaat ca déwén sa. Waaye loolu day jafe te njuumte mën na caa am. La gën a jàppandi daal mooy li ñu waxoon rek, sàkk dat boo xam ne bu ci àggee génne asaka, bàyyi ba àggaat ca déwén sa daldi génnewaat asaka li fekk mi ngi yor loo xam ne mat na nisaab. Bu koo xam ne day jaay léeg-léeg muy jaay léeg-léeg itam du jaay, mel na ñu nekk ci réewu tubaab yi di jaay, léeg-léeg ñu ñëw fii ci réew mi di noppalu. Nañu jàpp rek dat bu wér boo xam ne buñ ca àggee seet lañ yor ci xaalis kaas, seetit lañu yore ci ay marchandise yoo xam ne dañu koy jaay te jarut, lu ci lañu seet fa xayma ja toll, ak bu ñu amee luñ dénkaane loo xam ne ñoo ko fa bàyyi, mbaa ñu amee leen bor boo xam ne wóor na leen ni mook lu ñu téye ba noppi ñooyam, ndax ka ko amee mën na koo fay te faaw dana ko fay, ñu daldi cee génne asaka ci dat sàngam, di xaar nag dat boobu delsiwaat ci déwén sa, ñu daldi defaatati noona. Nu jàll ci nisaabi mbay. Nisaabi mbay mën nañu koo jàppee 6 barigo, ci kaw nag nga jàppee saa 2 kilo, nde boo jàppee saa lu ëpp 2 kilo moom nisaabi mbay dana ëpp 6 barigo, waaye mënees naa jàpp 6 barigo ci ak diggu doomu. Tolluwaayu asakay mbay nag day wuute ci bu dee day taw rek baykat bay bay nga xam ne lay suuxat mbay ma du ca fay dara, la mu amee ca mbay ma su matee 6 barigo mbaa mu ëpp ko da koy def fukki xaaj joxe benn ba asaka. Mel ne bu tolloo woon ak fukki barigo, benn barigo ba lay joxe asaka. Bu dee nag moom mooy suuxat mbay ma wala day fay machine ba koy suuxat, kon genn wàllu fukkeel la war a joxe asaka. Mel ne bu amee fukki barigo asaka mooy genn wàllu barigo. Farata ñeenteel mooy bu dee génne asaka ji moom ko weesale lu tolloog 72 kilomètres ya ko wër, ndegam am na ñoom fa mën a jox asaka ja. 72 kilomètres ya ko wër moom fu mu ko fa joxe rek baax na, teewul nag lu gën a jege te loru gën a yey. Bu fa kenn nekkul nag ku yelloo asaka mu seet barab bu fa gën a jege rek Te ñu loru ca, mu jox leen asaka ja. Bu baaraam yi ci boo dee tiim mooy diggante.